Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen ziyaare bu wér a wér. Dañuy bëgg chaque fois rek, pour vous faire plaisir, dañuy bëgg di invité ay ndaanaan, di waxtaan ak ñoom lépp loo xam ne rek lamb na seen carrière. Te gis ngeen ko, xam ngeen ko, ki mel ni Engagé nekkatul ku ñuy présenté. Instant bi nag dafa jël suñu métier moom ko, ndax dafay def journal, day def ay journal, def ay débat. Moom léegi nekkatul tiktoker, mais plutôt day def journalisme. Moom laa seesien Engagé. Dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare, mais bala ngaa nuyoo danga ñuy wax ni ngay dugg see.
Asalaamaaleykum dëkkandoo yi. Gannaaw bu Youssou waye lépp, Waly woy ñëpp, Sidi Diop woy ñëpp, Maam Góor Jazaaka xuloog ñëpp, ma dikkee ñaa toj fépp, Faatuloo ba way corona bi 10 000 problème saaga ñëpp, rangu jubóog waa Jamra kunkaan ne mujjul xar géej gi, ma sës mujjul am doom kurama ki teg na goon bi dugg na assemblée, def na anytime xaadim temps way na sa biiga bi sa baga bi, doomu Koungheul bi ak borom foire bi xuloo woon nañ ba juboo. Xew mariage quatre plan jàll na fi, xew Huile Zador bi jàll na fi, waaye coupe du monde bee ci des.
Ay nga tuddee coupe du monde?
Xanaa xew ma Siré Issa Dieye bi, Fatim Penda maa ñaay Viviane ki nga xam ne nee naa ko ami faalay sa yaay, nga baax lool te mën sa nit. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, doomu ji ñi may, Yàlla na sëy bi barkeel, mu am ci njaboot gu barkeel. Zeyna madame Bey foofa tooj.
Foofa tooj. Waa Engagé, inspiration bi fan lay jógee? Maanaam mbégu gaz beeg, gaz bu ndaw beeg, borom tànk beeg yooyu, inspiration boobu fan nga koy jëlee?
Waaw fa ñun nag ay artistes lañ, xam nga ay artistes comédien lañ, te comme Yàlla dimbali nañu ba ñu def théâtre, Yàlla dimbali ñu ba théâtre may ñu benn capacité boo xam ne lépp luy actualité rek dinañ ci mën a inspiré wu, dinañ ci mën a lancer message, dinañ ci mën a jàllale waale comédie ba mën a attirer suñu public pour ñu seetaan ñu normal.
Mais des fois doo ci am problème comme yenn yi ngay wax, duñ ci gis seen bopp indi la ci problème?
Non, franchement nag gisuma ci kenn ku gis boppam. Berki démboo ñaar rek Pendo woona ma ku baax, te maa ngi ko doon tooñ rek ndax li mu defoon ci kii ba Bercy ba mu woo ma ne ma Engagé dama lay tëj reetaan kaf fore bu na Yàlla. Nit ku baax Pendo, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom aussi, taalibe Serigne Babacar Sy bi. Nit ku baax la, waxtaan nañ ñu weccoo ay kàddu yu bare bari vraiment.
Engagé tamit, li nga wax sànq ne nga coupe du monde muy mariage bi. Bi passé nag ñu gis la nga def sa blanc calme cool. Ba Sénégal yi am ñu bind sax naan waa Engagé tey lan la woote nii, classe la woote.
Waa xam nga bis bu nekk borom bis bi lay nduróol. Ku ne Viviane wax ko ci classe, ku ne Viviane wax ko ci personnalité, ku ne Viviane wax ko ci concentré wu ci liggéeyam te amul temps wu tontu. Looloo waral nag nit ki boo ko wuy see da ngay xool na mu mel nga wuy see ko. Moo tax Viviane moo xewle, mu baax, bëgg nit ba pare. Femme du ma forcer amitié. Yàlla xam na ni koo xamul noo koy def ni mu la defa tax. Viviane moo ma njëkk a woo kaw seen ma yéeg, mu jox ma micro, ma def li may def pare wàcc, mu yëkkati xaalis bari jox ma. Acte boobu laa ko jàppee. Moo tax tey bii muy maye doomam ma woote classe rek, woote classe. Xew mi nag ñëpp ñëw nañ faa. Baa xam nga ne bi ma demee ba li xewoon àjjuma du xew mi de. Anytime kii la takk jàkka. Takk jàkka xew mi ñëpp ñëw nañ. Faa xew mi maa dem ba war a ñibbi ay 2 heures du matin, ma ne xaaral ma ñibbi rek, ma tasanteeg Sarafina. Sarafina ne man Engagé doo dem, yaa may dugal, damaa jóge ba Afrique du Sud, ne ma yaa may dugal. Ma dugal Sarafina, dugalee ko yoo si yelele mama hu helele si yoo si yelele mama si yali la kecabo sala sala sa wiilo isa fa sa feeñu feeñu, ma taasu ko nag saa feeñu feeñu si ñaama bi wasaafa e fo la mo elile mesembo zele la ko o sila lu kaajo sila lu ka. Sarafina kontaan yow ne ma Afrique du Sud laa jógee, dama yëg ni Viviane mooy maye doom rek, ma ne xaaral ma ñëw. Sarafina bi mu ñëwee ba dugg, ma dugal ko defal ko entrée, ma ne xaaral ma ñibbi rek, ci laa dasanteel Brenda Fassie. Mu naan yuuyi e man ko foon en ñalawaan e mamali sinkan yuuyi suwa moko e lawamu salu se uyi ola mo salo. Brenda Fassie ne ma day way, mun ko Brenda Fassie xanaa du yaa gaañu fële Afrique du Sud? Mu ne ma noonu dama dekk ndax xew mi, bu xew mi passé rek ma delluwaat.
Mais xew bi nag bëri na ay polémique, ndax boo xoolee Viviane badge la woote, maanaam brassard la woote, bëri na ñu bari nag dugguñu.
Dëgg la.
Lu waral loolu?
Waaw, li waral loolu lenn la rek, mooy dañu bëgg xew mu professionnel rek, xew moo xam ne du ñu bëgg mu am benn sorxo sorxo, parce que tamit dañu waxante dëgg rek, bari na xew yu fi passé bu yàqoo loolu moo ko yàq, muy bañ a seetlu, bañ a calculer.
Day waral ku nekk réeree fële ñëw def fa loo xam ne waruñ ko woon a def, borom bés bi bëgg ko. Xëy na tey boo gisee lu tax xew mi ñu def ko loolu ay bracelet, dañoo bëgg xew mi kat mu doon xew moo xam ne képp ku fa ñëw doo am lu la naqari ba ni ngay demee. Loolu rek moo ko waral.
Mais ci boobu xew nag, gis nañ fi absence Aby Ndour, mu jot polémique yu mag ci sénégalais yi, ku nekk di wax lu ko saf, ba 500 000 bi nga xam ne joxe nañ ko sax, ñu bari ñu ngi naan na ma jox sama wàll, na ma ko jox bu ko geddee. Nga jige Viviane, yaa ko wax sànq sa biir wax, seeq ngeen teraanga. Ni affaire bi demee noonu, lan la lay def?
Ki nga tudd léegi ne ñëwul ci xew mi, nu mu sant?
Aby Ndour.
Borom xew mi nu mu sant?
Viviane.
Déedéet, kii xew.
Zeyna Ndour.
Waaw, ñoom ñaar la. Maanaam faa mbaa xam nga ni benn wax ju baax bu ma nar a dugal ci famille jàmbur ñu juboo, ma def ko sama famille. Man sama yoon nekkul ci famille jàmbur. Wax dëgg Yàlla, pour dire vrai, la ma sekk ak Viviane moo tax ma def déplacement dem ci xew ma. Mais à part loolu, lu jëm ci yom seen famille, sama yoon nekku ci. Ndax képp ku mën a toog di wax ci famille jàmbur ba ci wax lu baax, jàppal ne sa famille ngi jaxasoo te mënoo leen a régler. Donc nit ku ci nekk dafa war a maandu. Man nag dinaa ambiance, dinaa kaf, dinaa fo, dinaa rey. Viviane ibbil na ma kanamam, mais tamit du tee ma am fu ma yam. Nit kenn du la may lépp nga jël lépp. Lu jëm ci cadre seen famille ñoom, wax dëgg Yàlla, sama yoon nekku ci.
Mais li ñuy wax naan bàjjanay bàyyi sa duuru xew, gisoo sa bàjjan tamit du am lu mu def.
Ba tey li ma la tontu woon laa lay tontu waat rek, sama yoon nekku ci. Loolu ñoom la, loolu ñoom la, loolu moom sama yoon ama naan.
Léegi 500 bi dañ ko jox nag, baa du ko gedd jox ku ñëwul xew, noo jëlee teraanga?
Yow nag xanaa xam da nga am courage. Yow da nga am courage, yow yaa raw benn, yow yaa raw jaaykatu condamné, da nga am courage. Man sama yoon nekk xew mi, ambiance bi laa woote, ambiance maase dodo.
Ah, Aby Ndour moom sa xarit la, wax dëgg fa neex Yàlla.
Réew mi suñu réew la, bu fi kenn yee fitna, nañu delloo si xel yi te ku nekk ànd ak dal. Ñun jaam ak salaam mooy li ñu xam, loolu la fi maami bàyyi woon.
Am na solo. Waa sa digganteeg Diva Saliou.
Laaj nga ma nag lu ma neex. Sama digganteeg Diva Saliou, Fallou, yàggul dara doon naa ko expliquer ci internet bi. Ma ne man Yàlla bu ma booleeg nit, kóllëre gu rafet moo tax ma téye ko, mais du alal. Faa lu ma waaye di mënti defal, su ma liggéeyee am ko. Wér rek moo jar a ñaan, parce que dama juddoo ci famille boo xam ne su ma ñàkkee jom rek dama koo foree ci mbedd mi. Mais dama juddoo ci famille boo xam ne man dama war a baax. Faa déggoo ma de, man su ma meloon safaan sax, samay dëkkandoo, sama waa koñ, sama mbokk dañu may téye, ndax sama yaay dafa liggéey lu rafet sama kër papa. Moo tax ku may jàpp, jàppee ma la ngir alal. Diva Saliou ñi nga xamante ci foire da Baye, mu yor stand di jaay ay tissu, man ma yor stand di jaay ay tissu, ñu dend stand. Mu ne ma: "Sëñ bi, da ngay jaay ay tissu ngay jaay?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Kon bàyyil ma dindi sama tissu, ma indi ay vaisselle jaay ko." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Non, non, mënuñoo dend ñun ñaar ñëpp di jaay tissu, ba garaawul, bàyyil ma changé." Ma xool acte bu rafet boobu mu def, ñu ji gardante contact, nekk ci foire bi 3 jours di ko jaay, di ambiance, di woo suñuy client, ñu jàppante boobu ba tey. Diva suñu waxtaan yi mu may conseiller naan ma: "Boo jaaree nii, jaaral nii, dafa nii ak nii ak nii, fexeel investir ci lii te xam ni succès nekkul luy woy." Xam nga ku lay conseil loolu bëgg na la. Yàlla def sama jour anniversaire, place du souvenir, mu taxaw ci kaw scène bi ne ma: "Sama cadeau anniversaire engagé, xam nga lan la cadeau bi ma lay jox?" Ma ne ko: "La?" Mu ne ma: "Dama lay yóbbu Dubaï." Yàlla def anniversaire bi passé, ni mu ko waxee noonu la ko defee, mu jël ma yóbbu ma Dubaï. Ñu dem ba Dubaï, sénégalais ya ma fa fekk, Gambien ñëpp di ma teral, bëgg ma. Lu ma waay jox, su ma ne ko Diva am, mu ne ma: "Noonu loolu sa wërsëg la, man dama laa waroon indi la fii, loo fi am sa wërsëg la." Barki Xalifa Malick. Boobu ba tey ñu jàppante, mu nekk nit ku baax nag, mu nekk nit ku ñàkk ki ñaan, nekk nit koo xam ne amul ay couleur. Diva benn couleur la am, bët bi ma xoolee ba tey su ma ñëwee ci këram loolu laa gis. Keroog ba ma xewlee mu ñëw sama famille, loolu laa gis. Waaye nag moo Diva moo ma jàpp, ma jàpp ko. Mu nekk nit koo xam ne ba ñu xamante ba tey liggéey rek la may conseillé, jàmm rek la may wax. Diva mosuñoo toog benn yoon mu yëkkati un franc jox ma ne ma pour nga yàqal ma nit, musul am ci àddina. Te mbaa xam nga ne loolu bu amoon suñu ànd dagg. Noo mënti mel ci àddina ak kóllëre gu ñu Yàlla mënti boole, bés boo ma santee ma yàq nit ma bala.
Mais genre yu mel noonu tuumaaloon nañ ko fi, ndax nee nañ fay na ay nit pour ñu génn yàq Mame Ndiaye Savon.
Waa xam nga wax jooju rek, li ma ciy tontu mooy Diva am na engagé, Diva am na ñeneen ñu dul engagé. Waa lu tax fayul ñooñu ne ñu mu yàqal leen? Donc wax bu feebaree, nopp yi koy déglu dafa war a wér. Wax dëgg Yàlla, Diva xamee ma ko yàq doomu aadama, musuma fekkee fu mu yàqee doomu aadama. Li ñu dalee ànd ba tey, muy am liggéey di ma ci woo, ñuy bokk liggéey bi, may am dara di ko ci woo, musuma sant ma yàq nit. Donc nag li ma koy ñaanal moo Yàlla defal ko jàmm, May ko sutura ak xéewal gu bare bare bari. Barki Démbo Ndiaye yóbbu na wéejuram bu jigéen Màkka. Ba fa internet yi ñëwee, gis nañ la seen papa la papaam wax, mu ne sama doom la, waaye sant naa ko, gërëm naa ko. Te loolu daa tax ma gën koo ñemee. Papaam li muy jëm mag jëm mag jëm mag, ay wax yu leer la wax, mu ne Diva sama doom la, mais sant naa ko, gërëm naa ko, musuma fitnaal. Lépp lu ma bëgg taxaw na ci. Nit musu fee ñëw ne ma Diva moo ma def lii, Diva moo ma wax lii. Ne ma sant naa ko, gërëm naa ko. Moom lépp lu doom bu góor defal bàyyi moom, doom bu jigéen defal na ma ko. Loolu nag daa tax ma gën koo jàpp, ndax man engagé dama fonk samay waajur. Guddi guddi sam-sam laay ñibbi. Dama fonk samay waajur man. Moo tax su ma gisee ku fonk waajuram dama koy gën a jàpp. Looloo tax ma jàpp Diva.
Mais nag ci milieu bi mu nekk bëri na yàqante bi. Gis nañ tout récemment rek ci diggante Maam ak Eva, wax yi fi jot a génn. Am na sa benn journal boo doon def sax naan ànd ak diw diw yàq la, xaw ma noo ko waxee noonu, ndax ku ne xam ku xam Maam Ndiaye Savon xamee ko ak bébé Eva. Kon jarul ñuy dem ba extérieur di favoriser yenn wax ji, di jabaru jàmbur di favoriser kele, te alors que ba mag bébé Eva jaar nañ fu ne. Genre yooyu nan la lay def nga nekk tamit xaritu ki nga xam ne moo di Diva Saliou?
Yow xam nga ndox bi daa saf suukar. Ndox bi doy na waar, ndox bu saf suukar ngi.
Engagé, bàyyi lu la neex nga tontu ko, lu la naqari doo ko tontu, demeewul noonu.
Ça c'est la l'eau de la coco.
Diggante Mame Ndiaye Savon ak bébé Eva. Fan yii ñoom rek la ñuy collage.
Allah Allah. Attends, je bois l'eau, après je te réponds. Àdduna yàllaa ko mun di ko dee bàyyi projet. Mës ngaa gis néew bi lekk crème glace? Dundal loo fekkee faa. Maase ambiance boobu. Après, quand je bois l'eau, je bois le boisson. Bon, Fa, je te réponds que dans la vie, il faut être neutre. Il faut être neutre. Quand tu es neutre, tu es à l'aise. Aucun problème dans ton nom ne entre là-bas dans. Tu as vu? Donc c'est ça la vie quoi, Fa. C'est ça la vie. Il faut être neutre. La neutrité, c'est la paix. Tout dëgg.
Mais ñoom ñaar seen diggante dara wump la ci yow. Gis naa sa journal boo ci waxee.
Qui est qui?
Mame Ndiaye Savon, bébé Eva, ni mu ko def temps yi Eva séduction la jël, moo ko jox 1 million bi rakkam di xew.
Waaye Fa, ndox mi neex na.
Waxal ci loolu nag, engagé.
Fa, l'eau bi. Oh, l'eau bu doy waar ngi ndox. Ça c'est la ndox de la coco. Ça c'est la l'eau de la coco. Quand tu bois la l'eau de la coco, ton cœur bat.
Waaw, waxal ci loolu.
Quoi?
Ci diggante Maam ak Eva.
Il faut changer sujet.
Ah mais ma yow wax nga ci sa journal.
Si tu veux, ce que j'ai parlé dans le journal, ça m'appartient, ça me concerne dans ma
Waaw, léegi may ñu ko fi tuuti tuuti rek.
Dans ma pain, dans ma pâte à brosse.
Léegi man ñu tuuti li nga wax ci journal bi côté boobu.
Fa, écoute-moi attentivement. Je te dis, ce que j'ai parlé dans ma chambre, ça me concerne. Ça concerne ma mbàjj, ça concerne ma pâte et brosse, ça concerne ma pain. Ma pain que je porte quand je parle. Donc, dans ma chambre et dans la salon et dans la micro de Univers Info, c'est pas la même chose.
C'est la même chose. Mais tey lan ngay wax kon ñaar ñoo xam waaw, lan ngay wax ci ñaar ñoo xam dañuy ànd ba Sénégal gépp xam leen ñu ànd, ñu xëy suba di yàqante?
Waa ah, ànd de moom, wax dëgg yàlla, bu tàqali ko rek xëy na mbiru suñu borom la. Li ñuy ñaan rek mooy yàlla na leen yàlla jubóole waat, ñu àndaat ci jàmm, parce que àdduna amul benn solo. Maa ngi ñaan bépp diggante bu am rëq-rëq, bépp diggante bu am ñaxees na, maa ngi ñaan yàlla na ci yàlla suñu borom saafara ba ñu àndaat nekk ci jàmm. Loolu rek laa ci wax.
Engagé, ñu gis mu yor oto, Diva Saliou njëkk koo dawal, lu waral loolu?
Waaw, parce que avant may am oto, parking nga ma ngi fii, la fa nekk ci oto bari na. Avant may am oto, daf ma doon wax: engagé, soxla boo am, foo mënti dem, jël ñëwul fii nga jël si oto nga dem. Oto yi gaare bi ñu fiy gaare rek mën na leen indil problème. Loolu waxu Diva Saliou la, barki Khalifa Malick. Mu yàgg maa wax: engagé, foo mënti dem, ñëwul nga jël si oto, nga jël oto bu la neex nga dawal. Yàlla def ma may jox may dawal nag ba yàlla suturaal ma. Ah, ma ne xaaral ma jënd. Bi ma jëndee nag, ma ñëw indi ko ci moom nag. Bi may jënd nag, maa ngi ànd ak sama jigéen bu baax bu ñuy wax madame Boy, jàpp na ci bu baax a baax a baax. Bi ma ko jëndee nag, ma indi ko directement ci Diva woon ko, ndax nag ki la fekk nga tilim, mu simi la ba nga set, sang la ba nga set, solo la mu bu set, yëkkati la ba ñu gis la, mu teg la ci kaw. Eh, kooku bëgg na la de. Waaw, kuy raam di la wokk, bu amee oto yóbbaale la.
Pourtant ñu bëri dañ ni moom moo la wutal oto bi, Diva Saliou moo la jëndal oto.
Waaw, su ma jëndaloo nit du ma ko rus a wax, parce que sekk nañ ko. Waaye xam nga mënuma jënd sama oto sama bopp, ànd ceeg sama jigéen bu baax bu ñuy wax madame Boy, indi ko wan ko Diva Saliou, tey toogaat fii naan Diva moom ko jëndal. Loolu ban sens la am? Diva defal nu ma lu ëpp oto.
Defal na ma lu ëpp oto. Xam nga lu moo ëpp oto? Mooy ji na ma lu rafet, ji na ma lu rafet, loolu moo ëpp oto.
Sa diggante ak yeneen tiktokers, ku ci mel ni Iman, fan yii ñu ngi koy tuumaal ay wax, day nekk Gambie, xaalis yi muy utiliser et tout ça, Iman Traoré.
Ah, wax dëgg Yàlla nag, awma ci preuve yu leer, moo tax mënuma cee wax vraiment. Te wax dëgg Yàlla, Imam yar laa ko xamee. Man moom ku ma respecté la, ku ma respecté la. Day toog, bu toogee benn semaine dina ma woo, engagé, ça va, ñu jàmm sant waxtaan ay projet. Waaw, wax dëgg Yàlla, xamee ma ko lu ñaaw vraiment.
Engagé ak ay nitu démbam, est-ce que mi ngi leen di fréquenter ba léegi? Ndax boo xoolee, des fois sa temps mën na la ko bañ a may. Des fois fi nga toll ci showbiz bi, ñu bari, est-ce que doo ci dund loo xam ne tey jii dañ lay da lay metti ci sa xaritu démb yi? Ndax compréhension mën naa bañ a am.
Faa man lu ma waay wax damaa tooñ. Faa maa gën a simple ci àddina. Wallaay damay ànd ak nit sax ñu woo ma, ma gestu def ambiance def yoolu, ñu ne engagé yow du ma jaay yomb nga ko, waaye yow nit dalay woor a ngëkki. Ma ne loolu lañ fi am. Parce que faa ñaata at laa lëlu toog di ko sàkku, Yàlla suturaal ma ci samay digg nawle, mënuma ko woon a am. Tey su ma demee ba am ko, damay xam ni gannaaw Yàlla doomu aadama yi la. Gannaaw Yàlla fan si nga xam ne ñoo ma bëggal seen bopp la. Parce que ma engagé rek ngeen gis, mais am na ñu gën a neex engagé ñu toog ci maanaam tous bi te amaguñu tur. Aar dafa yaatu te ñi ci nekk sonn ci ba ci làq ay at yu baree bari te mënaguñ cee am dafa bari. Kon tey bu la ci Yàlla dimbalee te amagoo 30 ans, da ngay sant Yàlla, da ngay gën a delloowaat nit ñi seen feddalilwaat seen kóllëre. Foofu laa nekk ak nit ñi. Faa man awma problème mu àddina. Man ñaari itte laa amoon: école ba dem defi ji théâtre répétition, école ba salle de répétition, école salle de répétition. Boo xoolee samay xarit yi ma am presque, bi ma demee ba concentré wu ci théâtre bi te répétition yi toppoon sonaloon ma, daan nañu toog ay weer duñu gisee. Mais guddi yi ñu toll, ku ma ci woo danga may jot. Bu ñu bëggee gisee dañuy gisee. Su ma ci def déplacement dem seet, damay seeti. Ndaje bu ñu woote maa fay jiitu. Amaana sax léeg-léeg maa koy créer, maay créer groupe sunu sama xaritu démb ñuy waxtaan di créer dara, di créer ay retrouvailles ba ci sama waa classe yi nga xam ne ñoo defandoo CM2. Groupe baa ngi nii, su ma taaloon sama téléphone wan la ko léegi. Suñu retrouvaille bi ñuy def nii BCEAO wala bii di ñëw, suñu waa CM2 2000 2000 2011, 2010, 2011, CM2 dañoo am retrouvaille. Groupe baa ngi nii, léegi lañ ko jàllale information bi, def ko ci affiche bi. Donc man awma problème ak sama nitu démb, parce que fa succès du dara. Gis nga Wally Seck ak Sidi Diop bii di tëgg muy fees, am na ñu leen dàqoon a way te tey pour ñu tëgg gis nit sax problème lay doon. Engagé mi tey di comédie, nit ñi du ko bëgg, am na ñu ko gënoon na neex te tey kenn déggatu leen. Donc Sénégal du ma ne sax Sénégal, mais succès moo demee noonu. Bu la ko Yàlla dénkee, da ngay xam ne passe-temps la, tôt ou tard day jeex. Mais fexeel ba moment yi la ko Yàlla dénkee nga def ci lu baax, fexe say jinni ñu lu rafet loo xam ne ëllëg bis boo amatul tur di nga dese ay nit. Parce que nit moo ëpp solo alal, nit moo ëpp solo tur. Boo amee ay nit yu baax, ñàkkoo dara. Moo tax man succès sonalu ma. Sonalu ma, dama jël lépp teg ci loxo Yàlla suñu borom, parce que Yàlla daf maa fekk ci li ma gën a bëgg mu teral ma ci. Xam nga Yàlla mënoon na maa bàyyi ma sonn ci aar bi, sonn ci amu jékki-jékki fëlee ma ci maçon wala ci mécanicien, ma yenu ay bant. Waaye Yàlla dana ci aar bi, Yàlla dana ma ci aar bii nga sonn, aar bii ñu la jéppee, aar bii ñu la jiiñ moo bu nekk, aar bii nga daan xëy daaloo lekk daawoo naan, bu ñu xëyoo xëyee sol nga sa saak dem nga répétition, ñu naan dafa ñàkk fayda, xamul lu mu bëgg, ci laa lay teral. Yàlla nag ci la ma teral. Moo tax man maa war a gën a man fi ñuy sant Yàlla maa fa war a jiitu. Yàlla daf ma siggil. Allahu rabbi, Allah, Allah, je te remercie Allah au fond de mon cœur. Oh Allah, pourtant je ne prie pas des fois, pourtant je ne l'aumône pas, pourtant je ne dis pas la vérité, pourtant je taquine les personnes, mais toi tu me comprends. Dieu, je te remercie. May Thiat Seck, xaaral ma jooy.
Léegi Thiat Seck nga, lu tax nga tuddee ko sa bopp Thiat Seck?
Moo doon wax ni xaaral ma jooy. Déggoo ko si tax vidéo ba Thiat wax ba doyal na, xaaral ma jooy. Thiat yàlla na gudd fan. Xanaa xamul Sénégal ku am stress dalaa neex faa ak Univers Info, ku am stress dalaa neex.
Waaw, tey jii nii lan la ci engagé dund lu ko metti ba bu ko xalaatee rek xolam tooy ci aar bi nga xam ne ci la nekk?
Ma dund lu ma metti, dund naa lu metti de faa.
Doon ci wax benn, damaa bëgg na nga may ñu ko, parce que nit ñi de xamee nañ la ambiance, mais des fois tamit xol da nga yor xol di yëg.
Ay faa bul dugg foofu.
Non, loolu laa bëgg nag.
Laaj ma lu ma neex.
Parce que dama gis gars yi tout le temps di la di gis ngay ree di ree. Dañoo war a xam ne nag da ngay sentir lan nga ci dund mu metti la.
Faa.
Nga bokkoog nit ñi, nga confessé wu fii ci biir Univers Info.
Defal sa confection lu waaye dëgër dëgër jooy.
Gis nga, boo gisee ni ma duggee ci TikTok sax, xam ni lii du hasard. Maanaam man dama dugg see ambiance. Maase ambiance todo ça, dama bëgg a fàttali nekkoon sama ginnaaw. Moo tax tey ma duggee noonu, Sénégalais fekk sama si ku ne engagé xam ko ci ambiance. Engagé mi ngi ambiance, mais am na lu bari lu mu weesu ci ginnaawam, te li ma weesu dafa bari te metti.
Lan la lu la ci gën a marqué?
Maanaam da ngay am lu la metti fépp. Àdduna da ngay toll foo xam ne rawatina nga teel a ñàkk yaay, te xam nga yaay moom amul remplaçant ci àddina. Boo nekkee, boo amee naqar, moom ngay gis. Boo juumee ba ñëpp beddi la, moom ngay gis. Moom kese mooy nangoo taxaw assumer ay responsabilité, wane ni waajur la. Moo tax bi ma ñàkkee yaay, arrêté samay étude, concentré wu ci théâtre bi kese. Damaa daj lu nekk, dama dégg lu nekk, façon moo bu nekk dégg naa ko. Ba pare théâtre bi nga xam ne sax moom laa yaakaaroon gannaaw Yàlla, ma ci am lu ma metti. Bi ma gën a metti mooy dama nekkoon ci benn troupe, ñu nekkoon fa ay xale yu ndaw, daan représenté troupe bi fu nekk, ay compétition, lu nekk ñu daj ko. Daan nañ xëy dem programme, bu ñu demee jouer ji spectacle, bu ñu ñibbi si fukki dërëm duñ ñu ko jox. Des fois dinañu fay, des fois duñu fay, mais buñ ñu fayee sax duñ ci teg bët. Noonu laay ñibbee, fëgg ñu tijjal ma, ma dugg, fekk ñu reer ba pare, ma naan ndox tëdd. Barki Xalifa Malick, li may wax bëgguma ku ma yërëm, maa ngi sant Yàlla, mais damay wax que ni engagé am na lu mu weesu. Mais dama nekk ci troupe, daj fa lu nekk, guddi leen, bëccëgal leen. Am benn jour ñu invité leen télé. Xam nga moment yooyu, xam nga booy toog a nekk artiste, dégg télé day rëy ci yow. Ñu ne troupe bi dañu invité télé, dañoo war a exposer benn pièce, benn télé, télé bi télé bu siiw. Man xaw ma ko, yëguma ko. Sunu metteur en scène lañ woo, wax ko ko, mu jël ko, daal di sélectionné, daal di dajale booy. Ma teg la 3 jours yoo xam ne saa bu ma ñëwee répétition, dama dañuy beru bàyyi ma côté. Ba ci quatrième jour bi, am benn booy bu ma bokkal troupe, mu ñëw woo toog sama wet, mu ne ma: "Xanaa yëgoo ni dañoo invité télé, dañoo bëggul nga dem, moo tax ñu ber la." Après ma ne ah, ma ne waa, ma daal di bàyyi mu sedd, dem ñibbi sama kër, toog bàyyi leen ba jeudi ba jot, ñoom ñu dem jouer ji, ma toog seetaan leen en direct, ñu jouer pare wàcc. Bi ñu paree, ma continuer waat demaat répétition. Mais xam nga loolu lu ko waral muy que dama nekk bon, dañu nekk ay xale, nekk ci troupe, doon fa liggéey. Des fois njiit bi doxal loo xam ne du yoon. Léegi ñun booy bu ñu mànkooy waxtaanee ko, ñu ne ah, lii kat réunion bi tey moom foog ñu wax li, ñu ne waaw. Bu ñu demee dañ may tayle, ñoom ñëpp dañu noppi. Man ma ne waaw, compagnie bi wax dëgg Yàlla, su ma sañoon ñu dolliwaat yërmande, parce que mënuñu di liggéey di indi ñuy yàq. Joué nañ fi compétition, xaalis génn, ñu ne woon nañ ko def ci kees gi pour bu ñu amee malade. Ñu xëy suba gisatuñu xaalis bi. Ndekete loolu mere nañ ma ci kàddu boobu ma wax, mere nañ ma ci. Metteur en scène bi jàppal na ma ci en ba commencé ma Isolé daal di jël.
isolé.
Mais bëgguma revenir aat daal, bëgguma revenir aat, mais daal faa dund naa lu bari tamit.
Tey bi moom bu la gisaatee, di la gis écran yi wala mu lay gis ci TikTok beeg yooyu, yaa est-ce que tamit yaa ngi feddali kóllëre ak moom, yéen a ngi gisante?
Jéem naa ko, mais moom moo ko mënul, xëy na kersa gee des d'après li ma jot a def, te dama la expliquer loolu kase. Mais moom man jéem naa ko, su ma dajeeg moom pour dindi kersa gi, kaf ak moom, ndax sama kilifa la, même bu dee benn jour di génn nag xam-xamam jox ma ko. Essayé naa dindi loolu, mais kersa gi moo des ci moom.
Ban âge la engagé perte yaayam, ban âge la?
Ñu 2015 la, 2015 la ñàkk sama yaay, 2015. Mais li ma ci gën a neex moom mooy dama ko doon, li ma gën a neex mooy dama ko doon ñaanal, ma jàpp date bi le 28 avril, naka te am na sama fans bu ko dégg nekk màkk, mu ne ma: "Maa ngi defal sa yaay spécial umra, maa ngi koy defal sa yaay fii ci Màkka." Mu def ko, am ci ay vidéo, envoyé ma ko. Bokk na ci li ma gën a kontaan.
Tey jii tamit Yàlla def suturaal la, nga gës gisoo ko, lan la lay def? Des fois nga am problème bëgg ko partager ak moom te doo ko gis.
Loolu daf may métti trop, mais nag sant Yàlla, xam ni Yàlla lu mu def rek noonu la. Comme Yàlla may na ma ay mag yu baax rek, defe naa ne sama absence yaay ni mu mënoon a gën a méttee ci man dina des, ndax tey samay frère bu leen neexoon tey bi suñu yaay, bi sama yaay gaañoon, bu leen neexoon ñu ne ku nekk na yor boppam, ndax jamono dafa métti, mais defuñu loolu, dañoo uuf seeni rakk, téye leen te Yàlla tax. Bu ñu amee sombi lekk, bu ñu amee ginaar lekk. Loolu nag dama ciy sant Yàlla, ndax sama yaay bu ñëwaatoon du ñu defar seen toogaay. Dama leen ci remercier bu baax a baax, samay frère ak suma sœur Mati.
Am na solo. An lan la engagé di waaj? Ndax nag xew mi le 12 la de, samedi le 13.
Waaw, xew mi dina waaj. Dégguma ne la Brenda Fassie ñëw na ci xew mi. Brenda Fassie dëkk Afrique du Sud itam gaañu woon, moo jékki-jékki fël. Ma ne ko: "Lu xanaa deewu?" Mu ne ma: "Ankay."
Mais Viviane moo xewle. Bre
Sa biir wax yaa ngi ko naan Aïda Samb pare na jox Fatou Guewel, Fatou Guewel, ah loolu dafa.
Wàcc na. Ki ne laa ma jël. Bi mu jëlee way dëbb ba mokk jox Fatou Guewel, Fatou Guewel dëbb ba mokk jox Aïda Samb, Aïda Samb dëbb ba mokk jox Doudou Ndiaye Meng. Te xam nga xew Viviane bi dara du hasard. Présidence Doudou Ndiaye Meng kan la lay jox?
Kan la may jox? Yow kan la lay jox?
Ndeysaan, Ndeye Marie Ndiaye Gawlo. Ku ne gis na nan Ndeye Marie Ndiaye Gawlo moo leen ak Viviane. Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, yàlla na ko Yàlla yërëm, daa bëggoon Viviane. Tey dem na, mais Doudou Ndiaye Meng bi mu yéegee ci kaw scène bi keroog di way ci mariage bi, xel yëpp a dem ci Ndeye Marie Ndiaye Gawlo.
Mais Ouzin Keita dafa jég rek suivre.
Ouzin siif na lu rëy di la xew mi daa neex. Xew mi daa neex. John Sina ñëw na.
Waaw, yow ban cër lan la ci jox? Yaay ba yaay.
Maay nijaay la bi. Nijaay la cër bu rëy. Maay nijaay la.
Teraanga yi.
Cër bu rëy lañ ma jox, maay nijaay la. Dimanche, samedi incha Allah laa yóbbu teraanga bi. Nijaay la day joxe, n'est-ce pas?
Waaw.
Nijaay la samedi bi lay yóbbu incha Allah, naa yóbbu mbàjj.
Loo ci taamoo mbàjj?
Ah.
Loo ci taamoo mbàjj?
Parce que mbàjj sama amour la. Mbàjj sama amour.
Sa digganteeg mbàjj?
Est-ce que Sama digganteeg mbàjj dafa yàgg. Man mbàjj laa njëkk a sàngoo bi may def dëkkandoo yi. Te à tout moment tukki day bett, moo tax ma ne naa sàngoo mbàjj bi rek. Tukki mën naa bett rek, ma sàngu rek dem. Nii may waxee yow, mu ngi nee ci maalu oto ba. May luus ba daal carax ya, mbàjj ma. Lépp nga fa.
Sa digganteeg yeneen tiktokers yi?
Samay xarit lañu. Du ñëpp nag, mais am na ci ñoo xam ne bi ñu Yàlla boolee, liggéey moo ñuy boole des fois. Des fois liggéey moo ñuy boole, ñu sélectionné quelques influenceurs, ñu daje fa, ci la ñuy jàppante. Mais daal li ma ci mën a wax mooy ñi ma jotal dajal ñëpp ay borom baax lañu. Seen xol dara nekku ci, ñu mën a partager lañ vraiment. Waaw, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, rawatina sama mbokk yi nekk Yëmbal, ñoom Gilles Bado ak Ouz ak Brown. Wax dëgg Yàlla, ñoom aussi ay nit yu baax lañ, vraiment ay nit yu baax lañ, ak Raja sama jigéen. Maa ngi leen di remercier ñëpp, ñoom ay borom baax lañ.
Tiktokers yi ak influenceurs dañuy tendance ubbi boutique yi, xam nga, bañ a focaliser wu 100% TikTok bi. Est-ce que loolu mi ngi ci xelu Engagé ak yan produit lañ ko nit ñi xamee?
Waaw, loolu mi ngi ci xelu Engagé, wax dëgg Yàlla. Te loolu tamit initiative bu rafet la, parce que mooy li ma la wax sànq, c'est-à-dire li nekkul luy wëy. Passe-temps la rek, kenn ku ci nekk ci say moment nga mën a profité ba imposer dara. Donc ñoom aussi dama leen di ñaanal, ñoom ñi nga xam ne jot nañoo tijji ay boutique, Yàlla may leen ci réussite totale, incha Allah.
Kon ñu xaar boutique Engagé.
Nañu xaar lépp: boutique Engagé, cantine Engagé, showroom Engagé, maison de Engagé, tout daal.
Amiin.
Attendez tout. Ay mbàjj laay jaay ci boutique bi. Waaw, ñu ma sponsorisé mbàjj yi, may dem siin jënd ji mbàjj indi def ci sama logo. Mbàjj Engagé.
Mbàjj Engagé.
Waaw.
Donc sans plus tarder, dama lay bàyyi tey ji nga micro bi nga tëj daf lu la saf.
Jërëjëf Univers Info, yéen ñi nga xam ne yéen a wér ci réew mi, yéen a baax ci réew mi, yéen a wóor ci réew mi. Li ma leen di wax rek mooy que xew Viviane bi neex na, wax dëgg Yàlla, ñëpp ñëw nañ. Man bi ma demee ban 2 heures du matin takk jàkka, ma ne xaaral ma ñibbi, damay génn ci buntu bi rek tasanteeg Sarafina. Sarafina naa ma: "Engagé, Afrique du Sud laa jógee, yaa may dugal." Ma ne ko: "Sara, damay ñibbi." Mu ne ma: "Non, non, Engagé, yaa may dugal."
Mais yow lu tax Mag Vision fotowul xale bi? Griffe kenn gis ko ci.
Ah waa, loolu tamit xaw ma ci dara, wax dëgg Yàlla, loolu sama yoon nekku ci. Kenn ku ci nekk nag, wax dëgg Yàlla, loolu moom wóolu ma dara, wóoru ma ci, wax dëgg Yàlla. Loolu moom dara wóoru ma ci, wax dëgg Yàlla. Ku ci ñëw rek daa war a ñëw. Comme Sarafina ñëw na, ma wayal ko yoo yelele mama hu helele iyo ziyali la kacaba sala sala sa wiile. Sarafina ñëw joxe teraangam di ñibbi, ma tasanteeg Brenda Fassène, mu naan yooyi e man ko foon em ñalawaan yooyi ma semaine semaine san yooyi soit moko ñalawaa mustalis Sénégal jomaluma fote ñaanuwa réew tongile hay hay ni mistal Hugen Frade hay hame sasare Hugen Frado. Xew Viviane bi kenn manqué wul: Sarafina, John Sina, Brenda Fassie ak ki way mi no geni time na ma hay na ma fay gide rof gide rof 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 gide rof mi no geni time na hay na ma say na ma fay na ma. Yàlla baax na.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.